Ay ci am internet Thiès Info International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, ziar naa leen bu baax a baax. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, comme niñ koy defee rek saa su ne. Mbokk internet yi, saa yoo xëyee rek di dégg kawteef, mais lii nag metti na vraiment, lii xew nii ci réew mi vraiment. Mbokk internet yi, ndaw si jëkkëram moo ko dóor ba mu dee parce que dafa bañoon a sekk ak moom. Je vous explique. Ay mag lañ bien sûr, war ma nag war na ci daal di am, n'est-ce pas, parce que am nañ ay doom yu mag. Ndaw si, mbokk internet yi, moom nee na bu xëyee dafay dem jaay ji jën. Bu jaay jee jën marché Dakar bien sûr, bu jaay jee jën ba wàcc, jour boobu nag dafa wàcc sonn, dem jàdd kër grande sœuram, toog fa tuuti, daal di ñibbisi ci kër gi. Bi mu ñëwee, ndijaay ji mooy jëkkër ji daal di ne ko: "Dama laa soxla." Mu ne ko: "Ndijaay, tey dama sonn." Jëkkër ji nag ne ko: "Kon yow da ngay njaaloo ci mbedd mi moo tax nga sonn. Kon yow am nga fooy jàdd, góor ñi di la jëriñoo, moo tax ngay sonn." Mu ngeen bal ma ci baat yu ñaaw yi bien sûr. Bi mu ko waxee loolu nag, ci la ko commencé di dóor. Mbokk internet yi, mu di ko dóor, di ko dóor ba bët bi commencé di yàqu bien sûr, parce que ceinture mu ngi doon dal ci bët beeg yooyu. En plus de ça, mu dóor ko ba ci bassin bi aussi tamit, mara day taal yi, mais am lu fa toj ba bu doon tuur ndox, deret moo doon génn. Jëkkër ji moo def loolu, moo ko dóor dóor yu métti yooyu, te am nañ ay doom yu mag a mag a mag a mag. Ndaw si dem hôpital, ñu téye ko fa, mu woo ay sëram, wax leen ko. Sër bi ne ko: "Kii yàgg na laa dóor, mais lii mu la def tey jii nii ëpp na. Kon boo génnee na nga porter plainte." Mu ni moom mënul porter plainte ndax ay doomam ñoo tax. Mbokk internet yi, preuve yooyu yëpp mu ngi fi, photo mère bi ni mu feebaree noonu, ni mu tëddee ci lal beeg yooyu noonu yëpp mu ngi ci de. Mère bi, je pense, am na 53 ans wala lu ko ëpp, wala 56 ans je pense exactement. Je jàpp ma date bi exactement, tellement que man histoire bi daf ma écœuré, daf ma bouleversé sincèrement. Léegi man li ma ci gën a choqué nag, li ma def kawtif exactement, mooy que doomi mère bi ci jëmam ñoo ni nañ nës nësal affaire yi, nañ ko nëpp nëppal, suul seen yaay, tabu ci kenn wax, parce que seen papa mérité wul dem kaso. Doom yi ñoo wax loolu. Sœur yi nag mooy kii faatu, mère bi dafa mujjee gaañu bien sûr. Bi mu gaañoo, sœuram yi dañu porte plainte, génne preuve yi, li mère bi wax yépp, daal di tourner. Bi ñu génnee preuve yi, daal di génne li nga xamante ne si mooy audio yeeg yooyu noonu yépp, daal ne nag jëkkëram ji yàgg na koo dóor, du ko defal, mère bi dafa sonn. Bi ñu waxee loolu yépp, doom yi ay mag lañ, ñoom ñoo bëggoon a nës nësal, nëpp nëppal. Moom doomam ci jëmam, moom mère bi ñi mu bàyyi, ñoo ne woon dañuy nëpp nëppal, daal di nës nësal. Xanaa waaru ngeen, xanaa kawteef tigi. Waaw kay, bàyyi nopp dalooti na li ma xippil wax léegi rek. Mbokk internet yi, bi loolu amee, ñu daal di jël si paa bi yóbbu police. Ñu buñ ko jëlee nag daal di yóbbu police, ñu yaakaar ni coow li foofu noonu lay yem. Doom yi daal di jóg dem ne nag dañuy défendre seen papa, dañ koy wutal avocat, dañuy dugg fii, dañuy génn fii. Man daal j'ai pas compris, doom yi seen xel dafay nekkul, wala boog exactement ki faatu dadul seen yaay, wala boog seen yaay nan la leen yoree woon. Yaay sax nu mu la mënti di yoree, àla kulli àll mënoo koo bañ te mënoo koo def lu ñaaw, mënoo koo def lu metti aussi tamit sincèrement. Waroo koo def lu ko metti bien sûr, wala ko def lu ñaaw. En tout cas doy na waar. Léegi nag dama laa soxla, dama sonn, loolu lan la ci lislaam wax? Ndax tey tamit jàpp naan da nga feebar, da nga sonn te muy dëgg ci yow, loolu islaam aayew ko de. Waaye kay nga mën ko ba pare bëgg koo xañ sa borom kër lañu wax, n'est-ce pas? Waaye yitit dama sonn, ku xëy dang-dangi ca marché ba, bu doon koo xam ne si dafa xëy tëdd ci kër ga journée lëmm, tàyyal ba mu ne kana, defoo dara, liggéeyoo dara, da ngay xëy rek tëdd ba guddi, nga ne ko: "Diw, dama laa soxla," mun la: "Dama sonn." Waaye yow mën nga wax, nga ne ko: "Yow loola sonal?" Mais koo xam ne day xëy dang-dangi ci marché bee, yow waroo koo laaj lu ko sonal. Marché bi ni mu méttee taxat, muy dang-dangi guddeeg bëccëg, subaak ngoon, bala mooy ñëw guddi, bu xëyee fajar daal di dem. Te amaana li war ci moom, bu doon yaa ngi koy def normal, kon du soxla liggéey yu métti yooyu. Nga ni ko: "Dama laa soxla," mu ni la: "Dama sonn." Nga ne ko kon coono bi nga sonn, nga jël liggéeyam teg ko fee, ne du coono yu liggéey boobee, coono bi mu sonn kon parce que dafa am yeneen góor yoo xamante ne si ñu ngi koy utiliser. Loolu moom ñaaw xalaat la, boobu degré di ñaaw xalaat fu ko nit nat weesu na ko. Parce que nee naa leen ko am xëy, am activité, nga xëy suba wàcc gontu ñëwaat, dafa metti.
Rawatina marché bi, nga dem wuti jën, ñëw teg saam jaay, nga jóge fa ñëw. Ndaw si nag dafa wax ak ay sëram, appel vidéo je pense, daal di leen di audio, ñu daal di photo. Xale ya nag ñoo tourné, muy ay doom yi ndaw si bàyyi, ñu waroon défendre seen yaay, wara boog waroon a métit lu yëf yi, ñoo tourné. Je sais pas nag dans quel but, mais ñoom si jëmam ñoo tourné, daal di ni waaw kay, léegi daal li nga xamante ne si mooy yëf yi, suñu papa mérito wu ko, mérito wul kaso. Comme dóor na ko, faatu na, bu kenn wax ni moo ko dóor. Ñoom loolu lañ doon waxati seen biir ni comme dóor na ko, faatu na, bu kenn wax ni moo ko dóor, nañ ko nës nësal. Ñu nës nësal. Sœur yee nag ñoo ni du ñu bàyyi mu sedd, parce que lii dafa ëpp. Te effectivement je suis parfaitement d'accord, li ñu def seen sœur ëpp na, te ku mu doon yow nga réagir. Bi loolu amee, mbokk internet yi, ñu jël paa bi yóbbu, doom ya tourné topp ca. Moo tax ma ne y a quoi? Il se passe quoi dans leur tête? Lan moo nekk ci seen xel? Lan la exactement? Dañ koo tayul, dañ leen a jàpp ci gàllaaj, wala boog nu mu fa demee noonu? J'ai pas compris et j'aimerais comprendre. War a wax dëgg fa neex Yàlla, bëggu noo comprendre xale yi naka la ñuy xalaatee ba yow tey jii nii nga waroon a taxaw défendre sa yaay, ba ne bu ko kenn dóor, nga bàyyi ñu di ko dóor ba mu dagg, ñu daal di jël yóbbu. Yow après nga tourné nga ne non, c'est que c'est-à-dire mbokk internet yi, jigéen ñi ñuy xoqatal di leen dóor métti na te yàgg na te kenn waxu ci. Jigéen ñaa ngi dee comme ay weñ ci biir sëy yi. Kuñ ci xoqatalul ba nga dee, sa jëkkër xoqatalul ba nga dee, sa njëkke xoqatalu la wala sa goro xoqatalu la, maa ngi ñëpp a yem nag, ba nga dee ñu ngi lay dóor wala ñu jël ay travaux yu diis di ko teg ci sa yaram, te xam nga ni jamono ji kenn wératul, ba nga farfaatu fa Yàlla te du mujj fenn. Kër Massar démb rek, paa bi dafa dóor jabar ci. Dañoo coowoo. Bi ñu coowoowee, ndaw si am na 40 ans, paa bi am na 60 ans. Bi ñu coowoowee, ñu songoo. Bi ñu songoowee, ndaw si daal di ngatamu moom tamit ci tubayu paa bi, jàpp si awra yi, ngeen baal ma ci kàddu gi bien sûr. Paa bi ci mer gi mu mer rek, mu bumax ko. Bi mu bumaxee ndaw si, bopp bi moo dal ci meuble coin bi, mooy genre kii yooyu, bois yu diis yooyu. Bi ci bopp bi dalee, ndeke ci saa si am na traumatisme crânien. Bala ñuy jël yóbbu hôpital ba naan nañ ko scanner, daal di xool, ba ñu scanner ba gis traumatisme crânien bi, teguñ ci ay waxtu, ndaw si gaañu. Te boobu noonu ndaw si moom, niñ ko dóoree, affaire bi brutal, bi mu jugee dafa gàddu bagage am rek génn dem yoonam. Ci saye boobu sa yaram tàng na, boobu sóoraalewul loolu. Ñaari fee yi ma leen di wax bokkul de. Moo tax man leen jigéen ñaa ngi dee comme ay weñ. Ndaw si bi muy yegg Yoof ak bi ñuy gis ni que moom daal elle était pas bien, parce que bopp bi xam naa ni yëngu na, jaxasoo na boobu, ñu jël di yóbbu hôpital. Ba ñuy yegg, bala ñuy def scanner ak analyse, mu faatu ndeysaan. Bi rapport médical bi génnee, moo ni que traumatisme crânien la te moo ko rey. Kon jëkkër jee ko rey ndax moo ko bu maax. Ñu porté plainte. Bi ñu porté plainte, te ndaw si nee nañ jëkkër ji yàgg na koo dóor. Bi ñu porté plainte, ñu jël waa ji yóbbu. Waa ji dem nag weddi ba mu set ni moom dëgg la, dañ doon xeex mu bumax ko, waaye moom mosul dóor ndaw si comme ni ko famille ndaw si di waxee. Boo ko dóor woon dinañ ko wax. Yow kii nga bumaax nii, xam nga ni que c'est pas la première fois, yàgg ngaa def yu metti yi bon yi, yàgg ngeen a songoo xeex. Mbokki internet yi, mu ni na ko justice yërëm parce que moom jubluwu ci woon benn yoon rey ko. D'accord naa, je peux comprendre que ni jubluwu si rey ko, mais moo ko rey. Parce que mën nga bëgg bu maax nit ne xaaral ma toj boppam wala xaaral ma gaañ ko, xaaral ma tuur bëtam juste pour punir ko wala leneen, mais sans pour autant que nga jublu si rey. Parce que en général ñiy rey yépp amuñu woon intention rey, mais rey rey la rek, bakkan bakkan la, te bakkan dafa fort. Paa bi nii la reyee jabar ji ba pare taxaw naan li am yëpp maa ngi koy réccu, mosuma koo dóor comme ni ko famille jabaram, ni ko sama famille jabar di waxee, mais nag waaw, baal leen ma daal. Kee ay doomam ñoo ni na génn ca kaso ba. Ki ñu dóor seen yaay ba toj bassin bi, buy tuur ndox ay deret di génn, ñu ni nañ bàyyi kii, nañ bàyyi seen papa mu génn.
Man nag damaa jàpp ni que ñi seen papa da leen a jàpp ci gàllaaj wala, sincèrement, parce que lu metti lii, lu ñaaw, lu salte lii, nit mënu koo def sa yaay nga tourné continuer di ko bëgg. Loolu mënuma koo gëm sincèrement. Wala boog nga ne bu justice def liggéeyam, loolu de mënuma koo dégg moom sincèrement. Yal nañ Yàlla suturaal te may ñu njaboot gu ñuy taxaw, njaboot gu ñuy défendre, parce que dañ ne ku jur doom deewoo, mais it ku jur doom macha Allah tumranke woo. Kon waroo am problème mu tumranke ba ñu lay jël di la def li nga xamante ne si mbokk internet yi mooy di la malmené, di la def lu ñaaw, te sa ay doom toog di ko gis di ko seetaan. Ëpp na ba jéggi dayo. En tout cas daal, jamono jii nekk na période boo xamante ne si jigéen ñi ñu ngi faatu, jigéen ñi ñu ngi dee ci biir néegu sëy yi. Ay anam nag yu ñaawa ñaawa ñaaw la ñuy gisee ni que nag fa la ñuy deewee. Kon yal nañ Yàlla dolli sutura, yal nañ Yàlla may njaboot goo xamante ne si dinañ ñuy défendre, dinañ ñu teg foo xamante ne si weg ñu ba macha Allah dinañ am protection daal, parce que li olof di wax rek, ku am kudd ku ne doo lakk. Ay ca ziar naa leen bu baax a baax. Bu ngeen am expérience wala xalaat rek bu rafet bu ngeen mën a wax ci yëf yi, métit lu bu ngeen ci am, parce que nag métti na, écœurant na, mën na retourner estomac. Sincèrement, man bi ma ko déggee dafa mel ni dafa am lu jóge ci man, surtout ki nga xamante ne si ndeysaan dañu toj bassin bi, parce que kooku dama gis image yi xawoon ma choqué vraiment. Kon yal nañ Yàlla dolli sutura, yal nañ Yàlla dolli sutura daal. Man sutura daal xam naa lu ko waay jëndee jar na ko vraiment, parce que lii xaawi sutura la, nga dee sa sutura xaaweeku, yal nañ ci Yàlla musal. Ay ca Cheikh Aïdara, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdourazaq Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bëgg Sëriñ Touba, ziar naa la bu baax a baax. Ibrahima Sy la ñu koy wax depuis Touba, maa ngi koy ziar bu baax a baax. No, depuis Mbacké autant, maa ngi koy ziar, waaye ba tey Touba la rek, di ko ziar bu baax a baax, di ziar waa Mbacké Balla ñëpp macha Allah, di ziarale madame Touré, sama xarit boobu nga xamante ne si Mbacké Balla la jógee, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousseynou Gaye aussi ziar naa ko. Général Ba, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ma xippil, namoon naa la bu baax a baax aussi, ma chérie, ziar naa la bu baax a baax. Clarisse Diatta, Gënis Koli, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar vraiment, yéen ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire ci actualité bi, di ko bigee bu baax a baax. Ziar naa leen bu baax a baax, di leen màggal. Ay ca ñu joxante dig daje suba incha Allah. Debbo ak Kanasatu nag ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré. Nuyu DG Sey Latir bu baax a baax. Bind leen ma ci commentaire yi lu ngeen ci mën a xalaat rek, bind leen ma ko ci, parce que nag lii xew nii ci réew mi doy na waar, sa yimmiti na, yàgg na, te boo demee lañ lay wax mooy nga toog nga muñ. Kon nag mbokk internet, wax leen ma ndax dóor yeeg, saaga yeeg, gëdd yeeg, ray yi ci muñ gi la bokk wala bokk te ngeen a reculer ñu duggagut ay. Yàlla baax na. En tout cas daal, yal nañ Yàlla dolli sutura rek. Li may wax, bind leen ma ci commentaire lu ngeen ci xalaat rek. Jaajëfal naa leen bu baax a baax, ñu joxante dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.